Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal, defal ñu fi dunya wal axira xasana. Di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu wan ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg, mu may ñu xol bu koy nangu te topp ko, wante di ko ñaan mu wan ñu neen ak ay caaxaan bañ xam ne neen la ak ay caaxaan, mu may ñu xol bu koy bañ te daal di koy sori. Comme niñ ko xamee, amaloon nañ jotaay samedi bi passé ci pas-pas yi nga xam ne dafa nekk ci firqa bi di tarixatu tijaaniya. Waxtaan bu am solo jàlloon na fi. Tey ñu war a ñëw nag ci ay mbir yoo xam ne moom ay réalité la nekk ci tarixa boobu, ay mbir yoo xam ne mbir yu dëgg dëgg la, ay réalité, ndax dañuy indi ay lay yu leer yuy wane lii seen ay aqaid la, seen ay pas-pas la yoo xam ne ñu ngi ko fas mu safaanoo ak Alquran ak sunna. Kon cheikhana, tafaddal mashkuran mahjura.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp ci jotaay bu am solo bi, ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Mbokk yi, jotaay bi tey li nga xamante ni moo ko waral mooy comme jotaay bi ñu fi defoon ci semaine bi weesu, mbokk yi sàkkuwaat ni am na mbir yoo xamante ne dañ ko junjoon, léegi nag dañ cee bëgg li nga xamante ne mooy ay firnde. Kon càkkuteef googu lañ nangu ñëwaat incha Allah, fas yéene wéyal loolu. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wan ñu dëgg ba ñu xam ni mooy dëgg, ñu topp ko, waaye mu wan ñu neen ba ñu xam ni mooy neen, ñu daat koy maytandiku. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Mbokk yi, lii di diine lislaam, diine la joo xamante ni Yàlla moo ko wàccee ci yonentam alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi dund ko, woote ci, gàcce ngàllama, sallallahu alayhi wa sallam, ba keroog mu jeexal mission. Yàlla wàccee ab aaya di confirmer ni li nga xamante ni mooy diine jim ko joxoon ak message bi ak risaala bi mat na sëkk. Ba tax mu confirmer loolu ni: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan. Yàlla mu ne yonent bi diine ji bis ni ki tey mat na sëkk, kon wax dëgg Yàlla amatul majaal pour dolli ci. Ni gërëm na ko tamit mu nekk diine ginnaawam mottalee xéewalam, ndax lislaam xéewal la. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko tuddee xéewal ci surat Ali Imran, mu ne: wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana. Kon nekkete diine lislaam xéewal la, ndax boo xoolee laataa diine lislaam di ñëw, nit ñi dañoo nekkoon ci ceddo, di xiiroog, di ŋaayoo, di boddante, kenn ku nekk boo loo mën, ku mën sa morom duma, ku ëpp sa morom doole wan ko ko, ak njaameel am ci kaw suuf. Lislaam ñëw indi xéewal goo xamante ni ci la boyalee nit ñi, tekki leen ci mbuumuk jaam gi ñu tegoon ci seen baat, moo xam ci wàllu pas-pas la, moo xam ci wàllu àdduna la. Kon la ñuy wax mooy diine ji mat na sëkk, wax dëgg Yàlla amatul majaal pour dolli ci. Looloo tax Imaam Malik mi nga xamante ni ñun ñëpp ci ngiram la ñuy tënku, muy almalikiya ci Sénégal, Imaam Malik dafa waxoon lu am solo.
Mu ni man zaama anna fi ddiini bidaatan xasana faqad zaama bi anna Muhammadan xaana risala. Mu ni ki nga xamante ni dafa njort ni diine ji am na bidaa bu rafet, ndax wax dëgg Yàlla mat na sëkk, Yàlla wàcc ab aaya confirmé ko, nee na kooku dafa jàpp ni yonent bi dafa wor la nga xamante ne moom lañ ko joxoon, te mooy lan? Moom mooy risaala ba. Ndax li nga xamante ni moom mooy indi ci diine loo xamante ni bokku ci ba pare bëgg ko imposer nit ñi, loolu wax dëgg Yàlla nekkul loo xamante ni lu ñu yoonal la. Kon sharia dafa ŋàññi loolu, ndax Yàlla wax ji mu wax ne al yawma akmaltu, wax dëgg Yàlla loolu kon dara desu fa rek lu dul jëfe. Kon nit ñi fi ñuy rawante mooy jëfe li fi yonent bi bàyyi woon alayhi salaatu wasalaam, te saxaaba yi dundoon ko. Looloo tax masala bu am solo tamit dina jar a leeral, mooy bu ñu waxee alquran wa sunna, waxuñu loolu rek la ñuy wax yem ci, déedéet. Ñu bëri tey dañuy dégg ñu ne kii day wax alquran ak sunna, loolu moo la boo xamante ne bu général la, ñëpp koy woote woo. Mais quran ak sunna ci dégginu saxaaba yi, loolu lu jar a bàyyi xel, tënk la boo xamante ne bu mënta ñàkk la. Mais yenn saa yi nit ñi dañ naan alquran ak sunna, quran ak sunna ñëpp koy woote woo, ahlu sunna dañ koy woote woo, chia yi dañ koy woote woo, sufiyanke yi dañ koy woote woo, yeneen tariqa ak yeneen ak yeneen dañ koy woote woo. Mais ban quran ak sunna? Est-ce que sa déggin bopp ba ci quran lu la neex ngay ñëw firee ko noonu, wala ahadis yonente bi alayhi salatu wasalaam lu la neex ngay ñëw firee ko noonu? Déedéet. Mais quran bi sunna bi ñu wax mooy dégginu saxaaba yi. Saxaaba yi moo tax seen déggin lu mënta ñàkk la, moo tax sax Yàlla daf ko def lay ci diine. Yàlla mu ni fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Waaw, bu fekkee nit ñi gëm nañ comme ni saxaaba yi gëmee, kon am nañ li nga xamante ni mooy njub. Waaye mafhumul muxaalafa li ñu ci déggee mooy bu fekkee gëmuñu comme ni saxaaba yi gëmee, kon sànku nañ. Moo tax Yàlla mu ni woon wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yàlla na ci Yàlla musal. Képp kuy diir mbagg yonente bi alayhi salaam di wuuteeg li nga xamante ne mooy yoonam, ginnaaw ba mu la leeree nañ nag, gis nga foofu nag faaw mu leer la nañ. Moo tax sax boroom xam-xam dañuy jàppal ngànt ki nga xamante ne dafa nekk ci réer. Moo tax bokk na ci charte yi nga xamante ni ci la ñuy génnee nit diine, mooy mu nekk koo xamante ne la muy def lum xam la, def ko tamit ci tayeef. Mais su fekkee dafa réer wala mu nekk koo xamante ne defu ko ci tayeef, bu boobaa dañ ni kii kenn du ko leen génne ci diine. Mën nañ nag wax ni jëf ga mu tàbbi, jëf googu jëfu yéefar la, waaye moom kenn ko génne ci diine lu dul it dafa am lu ñuy tuddee tawaafuru shurut wa intifaul mawaani, mooy charte ya nga xamante ni ñoo war a daje tam dafa war a daje, waaye nag ya nga xamante ni ñoom ñoo tere ñu wax ko yéefar yooyu tam dafa war a dàqu. Loolu ñu tuddee tawaafuru shurut wa intifaa al mawaani. Ba tax na kon liñ bëgg a wax rek mooy diine ji diine la joo xamante ni ju leer la. Yonent bi alayhi salaam moo ko jàngale, saxaaba yi dund ko, Yàlla def seen déggin ci diine mu nekk lay. Moo tax kuy wootew Quran ak sunna ñëpp mën nañ koo wootew, ku ne mën nga cee tettali ko la neex, jël lu la neex nga firee ko noonu aaya wala ahadis, waaye nag déggin saxaaba est ce que loolu ñu ci déggoon, dégguñ ci loolu, te kon ñoom seen déggin lu mënta ñàkk la ci diine ji. Moo tax tey ñu bëri ñi tuumaal li ñu naan kii day wax Quran ak sunna nangam ak nangam, Quran ak sunna ñun ñëpp koy woote woo, waaye nag ban Quran ak sunna mooy ci dégginu saxaaba yi, loolu jar a bàyyi xel la. Bu ko defee mbokk yi, comme ni nga xamante ne lañ ko waxee, moo tax ñun wala ahlu sunna wal jamaa wala borom xam-xam yi sax duñ yéefarloo nit, mais dañuy yéefarloo jëf yi ci boppam. Waaw, moo tax doo dégg kenn ci koo xamante ni ku teg tànkam ci njub la di wax diw yéefar la. Mën na ni lii nii képp ko def yéefar la, loolu tuddul nit ni kii yéefar la, mais jëf ji képp ko def yéefar la, wala jëf gi jëfu yéefar la. Loolu la ñu tuddee al tafriq bayna takfir naw wal ayn, mu nekk luñ xam ci ñuy gëstu ci wàllu xam-xam. Bu ko defee kon li nga xamante ne mooy ak tariqa tijaani bi ñu war a waxtaanee tey, dañu bëgg a wax rek ni maam wax jiñ ciy wax wala yi boroom xam-xam waxoon te mu nekk lu yàgg, nekkul lu bees. Parce que ñu bëri jàpp nañ ne tey wax ci tariqa tijaani wala ci beneen tariqa te mu nekk lu yàgg, loolu lu bees la. Déedéet, mais nekk na lu yàgg. Amaana kay dari xarale gi moo gën a yaatu, jamono gën a yaatu, réseaux sociaux yi rawatina, ba tax ñenn ñi nga xamante ni xamuñu woon lu ni mel, ñu gis lu ni mel ñu jàpp lu bees la, mais du lu bees, yàgg na, nekk na loo xamante ni lu yàgg la. Ba tax sax ñoom seen bopp am na ay téere yoo xamante ni ñoom dañ ko bindoon pour leeral ni am na loo xam dañ koo sosal Cheikh Tidiane Chérif te nekkul loo xamante ni dëgg la, maam luñ ko sosal la. Ba bokk na ci ñooñu ku ñuy tuddee Ahmad Sukayrij, mu nekk ñu xam ci ñoom, Ahmad Sukayrij, Seyd El Hadj Ahmad Sukayrij, ci téereem boobu ñuy wax Jinaayatul Muntasib al Aani fi ma nasabahu bil kadib li Cheikh Tidiane. Kon da ngay gis ni moom mi ngi ñëw di leeral ni am na lu ñu askanelee Cheikh Tidiane te nekkul loo xamante ni dëgg la. Loolu nag la ko waral mooy li nga xamante ni mooy diine ji dañ ko wàccee ci langue arabe, mu nekk loo xamante ni lu leer la.
Am na ci loo xamante ni, comme ni ko Yàlla waxee, bi lisaanin arabiyin mubin. Bu fekkee nit ki ñëw na wax ay phrase yoo xamante ni, wax dëgg Yàlla, phrase yoo xamante ni mënoo cee déggee lu dul lam ci wax, ñoom ñu bëgg a ñëw ñu la noo lii ak lii lañ ci namm, kon loolu dafay nekk loo xam lu doy waar la, parce que liy cosaan mooy nit ki li mu wax rek tam nekk ci ay téeréem, loolu lañ mën a sukkandiku ni lii la wax. Amaa nag bu fekkee dafa am beneen déggin boo xamante ne dañ koy wax, bu ko defee am ñoo xamante ne buñ xool nekk ci kaw, li ci nekk ci kaw la ñuy gis, am ñoo xamante ne mën nañ cee déggee leen, bu boobaa loolu moom nekkul loo xamante ni cosaan la. Ba tax na li ñuy wax rek mooy tontu ci tijaani nekkul lu bees, mais lu yàgg la. Waaw, moo tax borom xam te bind nañ ci ay téere yu bëree bari bari. Kon loolu rek lañ bëggoon leeral ci présentation bi laataa ñoo ñëw ci mbir yi nga xamante ni moom lañ bëgg a firndeel, comme ni ko mbokk yi sàkko woon. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Wallahu taala ala wa alam. Waaw, kon mbokk yi, li nga xamante ni moo ci jiitu mooy li aju ci wàllu li ñu waxoon ni tijaan dañu am ay masadir, mooy ay delluwaay yoo xamante ne dañ ko waxoon, ñu ni loolu ay mbir yuñ sos la, mais ñoom seen delluwaay mooy alquran ak sunna. Kon loolu lañ bëgg a firndeel ni seeni téere yi ñoom ci lañ wax ni dañoo am ay delluwaay. Te nag kuréel boo gis muy yëngatu nag, faaw mu am ay delluwaay, ndax delluwaay boobu ci la ñuy xamee li nga xamante ne mooy la muy yëngatu ak la ci aju ak ay chartam. Moo tax ñoom seen tariqa bi muy tariqa tijaniya dañ ko wutal ay charte ak ay conditions, comme ni nga xamante ni noonu lay ñëwee, incha Allahu taala. Kon li ci njëkk mooy saxal ni ñoom dañoo am ay delluwaay yu aju ci wàllu tariqa bi, xam la ci aju ak ay charte yi. Buñ delloo ci jinaayatul muntasib al aani fi ma nasabahu bil kadibi li Cheikh Tijani bu Ahmad Sukayrij al Ayyashi, mi ngi wax ni li nga xamante ne mooy rimaaxu xizbi rahim bi nga xamante ni moom la Cheikh Omar Foutiyu Taal taalif. Téere boobu day wax ni lu am solo la ci tariqa bi, ba mel ni sax li nga xamante ni mooy al mudawwana ci al madhabul maliki. Al mudawwana benn téere la boo xamante ni delluwaay la ci fiq ci ngiru imam Malik bi nga xamante ni ñëpp ci lañu askanoo. Mu nekk téere boo xamante ni lii cosaan ay waxu imam Malik la, boo xamante ni Abdurahman Ibnu Qasim moo ko doon laaj, mu koy wax. Donte sax am na ñoo xamante ni neen cosaan mooy Asad Ibnu Furat moo ko doon laaj imam Malik, waaye Saxnuun mooy ki nga xamante ni moom moo ko taalif dajale loolu, moom la ñu tuddee al mudawwana. Bu ko defee kon ñoom nee nañ rimaax bi nga xamante ni mooy rimaaxu xizbi rahim bu Cheikh Omar Foutiyu Taal boobu dafa mel ni ci tariqa bi ni mu ci mel comme ni al mudawwana mel ci ngiru imam Malik. Loolu boo demee di nga ko fekk jinaayatul muntasib al aani fii ma nasabahu bil kadib li Cheikh Tidiane bu Ahmad Sukayrij al Ayyashi ci tomu 2 ci page 72, comme ni ma la ko envoyé noonu. Moo tax dafa ni wa min qaa'ilin inna rimaaxa, am na ñu wax ni inna rimaaxu xizbi rahim la ci nam bu Cheikh Omar Fouti Tall, mu ni fi hadihi tariqati mislu al mudawwanati fi l madhab. Nee na rimaax dafa mel ni comme mudawwana ni mel ci ngiru imam Malik. Kon noonu la mel ci tariqa bi. Kon ay delluwaay la yoo xamante ne ñoom dañ ciy dellu. Kon loolu lu leer la. Ñaareel mooy jawahirul maani bi nga xamante ni sax moom wa bulughul amaani bi nga xamante ni Ali Harazim moom moo ko bind, ay wax yoo xamante ba bàyyi ko Cheikh Tidiane. Boobu da nga gis ni dem nañ sax maam ci delluwaay la bokk yu am solo yi, waaye dem nañ ba nga xamante ni sax nee nañ yonent bi alayhi salaam moom moo ni sama téere la, maa ko taalif. Loolu boo demee tamit ci Bughyatul Mustafid li sharhi Munyatil Murid li Muhammad Saih at-Tijani, di nga ci fekk loolu ci page 227 comme ni nga ko gisee noonu. Kon bu ko defee da ngay gis ni loolu ay seen delluwaay la. Waaw, moo tax boo xoolee li mu wax foofu, kon ni ma la ko envoyé page bi ci page 227 ci Bughyatul Mustafid li sharhi Munyatil Murid li Muhammad Saih at-Tijani, mu ni wa mimma balagana, bokk na ci li nga xamante ni dikkal nañu wala jotal nañu, fi fadli hada al kitab, bokk na ci li nga xamante ni ñëw na ci ñun ci ngëneelu téere bii, an sayidina radiyallahu anhu anna sayid al wujud, nee na ki nga xamante ni mooy yonent bi alayhi salatu wassalaam, nasabahu ilayhi, daf koo wéer ci boppam, mu ni fa qaala fiihi kitaabi hada wa ana allaftuhu, téere bii de sama téere la, man maay ki ko taalif, ki ko dajale. Loolu boo demee ci Bughyatul Mustafid li sharhi Munyatil Murid li Muhammad Saih Tijani ci page 227 di nga ci fekk loolu. Kon mu nekk texte boo xamante ni bu leer la. Am egg nañ sax wax ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy sayyidul wujud, moom moo ko askanale ci boppam ni téere bi man maa ko taalif. Kon lii de wane ne ñoom am nañ li nga xamante ne mooy ay delluwaay, mu nekk ci téere yu bari ñu ko tuxal, mais ñu indi nañ ci ñaar yi nga xamante ne bokk na ci seen delluwaay yu gën a mag. Kon loolu day wane ne ñoom am nañ ay delluwaay yoo xamante ci la ñuy dellu pour xam seen tarixa bi ak tënku ci ak la ci aju ci ay charte. Waaw, bokk na ci li nga xamante ni tamit moom moo ci topp mooy ak tariqa tijaani bi ñu waxoon dafa am ay charte. Ñu ni loolu Lu ñu sos la, mais loolu lu wér la ci seen téere yi. Ci téere yu bari ci ñoom boo demee dañuy wax li nga xamante ne mooy charte tariqa bi. Ba ki nga xamante ni moom mooy at-Tasfawi, muy Muhammad at-Tasfawi, ci téere boobu ñu wax al-Fathu Rabbani fi ma yaxtaaju ilayhi al-muridu tijani, boo demee ci page 35, comme ni ngeen ko gisee noonu, ci buntu ñeenteel bi, li mu wax sax mooy daf ko utal ab bunt, daf ko utal ab bunt ni buntu ñeenteel bi fi dhikri shuruti tariqati al ahmadiyati tijaniyati wa dalailiha. Mooy buntu ñeenteel bi day tudd charte yi nga xamante ni mooy tariqatul ahmadiya tijaniya ak li koy tettale. Waaw, mu ni i'lam anna shuruta tariqati al ahmadiyati attijaniyati 40 shartan. Mu ni xamal ni lii di charte tariqat ahmadiya tijaniya nee na 40 charte la. Waaw, mu ne nag wa kulluha, charte yëpp, laha shawahid, am na ay tettal wala luy firnde lool, fil kitaabi wa sunna wa kutubu saadati suufiya, ak ci téere ñi nga xamante ne ñooy sang sufiyanke yi. Kon lii day wane ni ñoom seen téere, seen tariqa yi dafa am ay charte yoo xam moom lañ ci charte. Charte yooyu nag nee na wa hiya tanqasimu ila qismayni, day séddalikoo ci ñaari xaaj. Am na charte yoo xamante ni kamaliya la, maanaam ak ay mottali la, charte yoo xam day mottali, mais am na ci charte yoo xamante ni laazima, lu war la. Kon lii day wane ni ñoom seen tariqa bi dañ ko utal ay charte. Kon loolu bu fekkee wax nañ ko, ñu ne dañ koo sos, nañ indi fuñ ko bind ci téere bi, ci seen téere yi la bokk, te wax nañ ci ni tariqa bi dafa am 40 charte. Kon loolu nekk na lu leer. Bi ci topp, même téere bi, boo demee ci page 40, ba mu tuddee li nga xamante ni mooy fukkeelu charte bi ak juróom benn, mooy 16e charte bi. Bokk na ci charte boobu nga xamante ni képp koo xam dafa nekk ci tijaan daf ci war a tënk, mooy an la yantaqida ala cheikh, mooy du critiquer ki nga xamante ni mooy cheikh bi radiyallahu anhu. Kon wax dëgg Yàlla, loolu dafa bokk ci seeni charte tariqa, mooy doo critiquer nit ki, cheikh bi, Cheikh Ahmad Tidiane, doo critiquer. Mu ni fii jamii aqwalihi wa afaalihi, ci mbooleem waxam ak ay jëfam. Kon kenn du critiquer li nga xamante ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Mu ne wa dalika, loolu, li anna intiqaad al muridi ala cheikhihi, parce que critiquer bi nga xamante ni ki nekk ci yoon wi daf koy critiquer cheikham, mu ne yajlibu lahu al halaak, daf koy indi li nga xamante ne mooy alak ak alku, dam koy jural mooy alkande. Wa yatarattabu alayhi tarduhu min ahli xizbihi, te lam ci la cay juddoo nag mooy ñu dàq ko ci fi nga xamante ni moom mooy ci kuréelu cheikh bi. Kon nekkete bokk na ci charte tariqa bi mooy yow doo critiquer li nga xamante ne mooy Cheikh Ahmad Tijani. Kon loolu tamit loo xamante ni dafa nekk ci seen téere yi. Kon foofu la ñuy wax rek mooy wax dëgg Yàlla, ñun li ñu xam ci lislaam mooy la imam Malik waxoon: kullun yuxadu min qawlihi wa yuraddu. Képp kuy dund rek dañuy jël sa wax di ci delloo ba mu des yonente bi alayhi salatu wasalaam. Moo tax fa joxoon ñun bàmmeel yonente bi ni képp kuy dund dinañ jël ci sa wax di ko delloo ba mu des ci nga xamante ne moo tëdd fii, mooy yonente bi alayhi salatu wasalaam. Te pourtant loolu moom mooy sax nature doomu aadama. Yonente bi alayhi salatu wasalaam sax ci boppam day juum. Yàlla subhanahu wa taala moo tax loolu leeral na ko ci alquran. Du juum nag ci li nga xamante mooy risaala gi nga ko jox, mais mën naa tàbbi ci njuumte yoo xamante ne yu ndaw la. Moo tax Yàlla ni ko woon li yaxfira laka allahu ma taqaddam min dambika wa ma taaxar. Kon njuumte kenn ku nekk daf ciy tàbbi. Moo tax yonente bi ne woon kullu bani aadama xataa wa xayrul xataaina tawaabuun. Waaw, wa xayrul xataain attawaabuun. Waaw, kon képp koo gis muy doomu aadama day juum. Waaw, parce que li nga xamante ne mooy fegal nit ki ci ñàkk njuumte, loolu Yàlla mi ngi ko defal jagleel yonent mi, ndax moo leen yónni jox leen li nga xamante ne mooy risaala. Mais keneen ku dul ñoom rek, wax dëgg Yàlla, mën na tabbi ci njuum. Loolu nag li koy waral yenn saa yi mooy sellal nit ki ba teg ko foo xamante ne jàpp nga du juum. Waaye ku nekk day juum, ku nekk tamit dañuy jël sa wax di ko delloo. Bu fekkee ne dëppoo naag li nga xamante ne mooy waxu Yàlla ak waxu yonent mi, jël ko. Bu fekkee dafa wuuteeg moom nag, ñu jàppal la ngant, daal di xam ni li nga xamante ne mooy waxu Yàlla ak yonent mooy dëgg. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax sax règle bi nga xamante ne borom xam-xam teg nañ ko, dañ naan aqwalul aimma yustadallu laha wala yustadallu biha. Waxu borom xam-xam yi dañ koy utal ndëslaay, mais nekkul ni ak ay cëslaay la yoo xam dañ cee war a sukkandikoo, déedéet. Waaye ñoom li ñu wax fii ci charte bi mooy ki nga xamante ni mooy nekk ci yoonu tijaniya, bokk na ci charte yi mooy an la yantaqida ala cheikh, du critiquer ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmad Tidiane ci mbooleem waxam yi ak mbooleem jëfam yi, parce que loolu daf koy jural li nga xamante ni mooy alkande. Kon loolu lañ waxoon ñu ni dañ ko sos, mais mi ngi seen téere yi comme niñ ko tuxalee.
Wallahu aalam. Kon li nga xamante ni moo ci topp mooy li ñu waxoon ni ñoom ak tijaniya ci seen téere dañ ciy fekk ñu séddale nit ñi ñaar, mooy li ñuy tuddee alxawaas ak tamit al awaam, mooy innocent yi ak ñi nga xamante ni ñoom ay xawaas lañ wala xawaasul xawaas. Loolu boo delloo ci Jawahirul Maani wa Bulughul Amani bu Ali Harazim ci page 103 ak page 104 ci premier tome bi dañ ciy fekk lu ni mel ñu koy wax. Mu ni wa saaltuhu radiyallahu anhu, dama koo laaj moom ak Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, hal xabaru sayyidi alwujudi baada mawtihi ka xayaatihi sawa? Ndax xabaaru yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy sayyidul wujud ginnaaw bi mu génne àdduna dafa mel ni bi muy dund, ndax ñoom ñoo yem? Mu ni fa ajaaba radiyallahu anhu, mu tontu bi ma nassuhu ci li nga xamante ne mooy texte bi comme ni mu ko waxee. Mu ni al amrul aam, mbir mi nga xamante ne dafa général, alladi kaana yatihi aaman, daan na ko dikkal moom yonente bi alayhi salaam lil umma ci xeet bi. Mu ni tuwiya basaata dhalik bi mawtihi sallallahu alayhi wa sallam, la nga xamante ni moo ko daan dikkal mu nekk lu général. Mu ni loolu wax dëgg Yàlla lemeef na ko ci ginnaaw bi nga xamante ni génnoon àdduna moom yonente bi alayhi salatu wasalaam. Mu ni wa baqiya al amru al xaas alladi kaana yulqihi lil xaas, li des nag mooy mbir yi nga xam ne dafa spécial ya nga xamante ni moom la daan jox ñi nga xamante ni mooy ko spécial. Mu ni fa inna dhalika, loolu de fi xayaatihi wa baada mamaatihi, bi muy dund ak bi muy dee yëpp daa iman loolu lu am la. Mu ni laa yanqati, du dog ba mukk. Kon lii dalay wane ni kon ñoom dañoo am lu ñuy tuddee alxaas ak alawaam. Kon nekket am na mbir yoo xamante ne yonent bi alayhi salatu wasalaam daf ko daan jox ñi nga xamante ne mooy général, muy mbiru général yi. Am ci mbir moo xamante ne spécial da ko daan jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy spécial wu. Loolu nag mooy li ñu waxoon ni ñoom dañuy tàqale li nga xamante ne mooy diggante sharia ak xaqiqa. Kon loolu nag nekkul ci ñoom rek, mais sufiyanke yi umuman. Waaw, am na ci loo xamante ne yonent bi alayhi salaam ñu ngi ko daan jox rek mooy waa sharia, am ci loo xamante ni ñu ngi ko daan jox mooy alxawaas te mooy waa xaqiqa. Kon lii lu nekk seen téere yi la, mu nekk lu leer nañ ci page 103. Boo ñëwee ci page 104 bi, safha bi ci topp mooy ci même téere bi, mu ni kaana sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaam dafa nekkoon yulqi al ahkam al amma lil amma, atte yi nga xamante ni général la, da ka daan jox ñi nga xamante ni mooy mboolem nit ñi fi xayaatihi, ci bi muy dund. Yaani mu ni liñ ci nam, ida xarama shay'an, bu araamalee dara, ñoom ci sharia bu ci araamalee dara, mu ni xaramahu ala aljamia, mu daal koy araamal ci ñëpp moom yonente bi alayhi salatu wasalaam. Wa ida iftarada shay'an iftaradahu ala aljamia, bu ñu farataalee dara tamit mu farataal ko ci ñëpp. Mu ni wa hakada, ni ki noonu sairu al ahkaami alsharciyati alzahira, mbooleem ahkaam atte sharia yi nga xamante ne yu feeñ la. Mu ni wa maa dalik, ànd ak loolu, kaana sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi nekkoon na yulqi, daan joxe al ahkaam al xaasa, mooy atte yi nga xamante ne atte spécial la. Mu ni wa kaana yaxussu, da daan jagleel bi baadi umuur, lenn ci ay mbir, baada saxaaba duna baad, dana am mbir yoo xam dafa daan jagleel yenn saxaaba yi ci ñu dul ñeneen. Waaw, am na saxaaba yoo xam dafa leen daan jagleel mbir, mais foofu li ñu fay wax dinañ ñëw ci kanam incha allah. Mu ni wa huwa shaa'iun zaa'i, loolu lu siiw la, lu ñu xam la, fi axbaarihi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni ci xabaaru yonente bi alayhi salatu wasalaam. Mu ni fa lamma intaqala ila daari al axira, bi mu génnee àdduna nag moom sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa ka xayaatihi sallallahu alayhi wa sallam fi dunya sawa, nee na bi mu tuxoo nag dem alaxira ak fii ci àdduna bi bi muy dund ñoom ñoo yem. Mu ni saara yulqi ila ummatihi al amra al xaas, bi mu génnee àdduna nag moom commencé na boobu nag ci la tàmbalee di dañul di lan di jox ñi nga xamante ñooy xeetam al amra al xaas lil xaas. Kon am na ñoo xam dafa am lu mu leen jagleel même bi mu fekkee sax ni génn àdduna. Kon lii mooy li nekk seen téere yi. Foofu nag lañ fay wax, duñ ci sori. Nit ku nekk wax dëgg Yàlla mën ngaa comparer, ndax ñun par rapport loolu taxuñoo jug, mais leeral li nekk ci téere yi, ñu gaar ko ci li nga xamante ne mooy téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaam. Lu ci dëppoo ak dëgg ñu jël ko, lu ci dëppoo lu ñu daal koy bàyyi. Loolu rek mooy jubluwaay bi. Moo tax lii dafa wuuteeg li nga xamante ne mooy alquranu karim, parce que Yàlla li mu waxoon yonent bi mooy yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, yow yonent bi na nga jottali li nga xamante ne moom lañ wàccee ci yow. Wa in lam tafal fa ma ballagta risalatak, boo ko deful jottali woo li ñu wàccee ci yow. Kon li nga xamante ne moo aju ci wàllu diine ji, mu nekk loo xam lu ñu war a dund la, mu ñu jigeel Yàlla, yonent bi alayhi salaam leeral na lépp. Mais amul lenn loo xam daf ko jagleeloon ay nit, mu dee ba génn àdduna am loo xam daf koy jox ñi nga xamante ñooy alxaas. Kon loolu lañ waxoon ni am na ci ay termes yoo xam dañ ko utiliser, ñu ni loolu amul, nekkul lu ñu bind waaye lu ñu fent la. Kon yonent bi alayhi salaam gàcce ngàllama, lépp luy jegeel nit ki Yàlla di ko yóbbu àjjana leeral na ko, waaye tamit lépp luy soril nit ki leeral na ko ni ko moytandik ko. Moo tax sax Yahudi yi dañ doon wax naan yonent bi alayhi salaam jàngal na lépp xeetam, même xatta al xaraa, même li nga xamante ni sax mooy tegginu dugg duus, sallallahu alayhi wa sallam, bi abi huwa wa ummi. Kon moo tax Yàlla waxoon al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum islam diinan. Diine ji mat na, wax dëgg Yàlla, amul lenn loo xamante ne yonent bi mu génn àdduna dafay ñëw di ko jox ñi nga xamante ne al xawaas wala al awaam. Wallahu aalam. Waaw, kon li nga xamante ne moo ci topp mooy li ñu waxoon ni ñoom dañuy woote ni Cheikh Tidiane, Ahmad Tidiane Chérif, maam moom mooy xaatamul wilaya, mooy ki nga xamante ni moo terminé awliyaullah. Te pourtant loolu tariqa bu nekk daf koy woote. Kon léegi ana ban tariqa lañ ciy dëggal? Te loolu sax même bu fekkoon am na sax, moom boppam la concerné, ki nga xamante ni moom moo terminé loolu. Waaye nit ki moom li nga xamante ni moo koy jëriñ rek mooy lim def ci jëf yu baax, mooy wa an laysa lil insan illa ma saa. Mais liñ bëgg a wax rek mooy ñoom dañoo jàpp ni moom mooy ki nga xamante ni moo tëj wilaya. Kon loolu tamit comme ni ma ko waxee, yeneen tarixa yëpp dañ koy woote, ku nekk day woote woon sama sëriñ moom mooy tëj li nga xamante ne mooy wilaya. Mais ñoom liñ ci woote woo dafa am mbir yoo xamante ne yu ci xaw a doy waar la yu nekk seen téere yi. Boo demee ci jinaayatul muntasib al aani bi ñu waxoon sànq, fii ma nasabahu bil kadibi li Cheikh Tidiane, da ngay gis ni ci tomu ñaareel bi ci page 4 mi ngi ni i'lam bi nga xamante ne Ahmad Sukayrij la al Ayashi, mu ni i'lam, xamal, anna Cheikh Tijaniya, ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, inda al mu'taqidina fihi, ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko gëm, mu ni balaga ila darajatin, egg na ci wilaya al muhammadiya, ila darajatin fi l wilayati al muhammadiya, ne egg na ci daraja boo xamante ni ci wilayatul muhammadiya laa yalxaquhu fiha ahad, amul kenn ku ko ci mën a diir mbagg, maam kenn mënu koo dab ci loolu, min al awliyaa zatin wa sifatin. Waaw, moo xam ñi nga xamante ne awliya la yoo xamante ni maam ci wàllu jëmm la wala ci wàllu li nga xamante ni tamit moom mooy melokaan. Kon li mu bëgg a wax fii mooy Cheikh Ahmad Tidiane moom mooy ki nga xamante ni nekkoon na wali boo xamante ni fi mu ci tolloon kenn mënu ko cee dab. Bu doon loolu rek ñu ni tane na, waaye ñëwal ci li nga xamante ni mooy boo ñëwee ci alfatxu rabbani fi ma yaxtaaju ilayhi al murid tijani ba Muhammad Tassawi ci page 15, ak tamit même boo ñëwee ci page 19 nga dégg lam fa wax. Mu ni Cheikh Ahmed Tidiane wax ji mu wax ni qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillah, mu ni samay ñaari tànk, samay ñaari ndëggu mi ngi ci bépp loosu koo xamante ni waliyu la ci awliyaullah, min ladun Aadama alayhi salaam, depuis ci jamono maam Adam, ila nafx fi suur, ba keroog ñuy wal buftu bi. Kon képp koo xamante ni jugee na ci maam Adam, depuis maam Adama ba nga xamante ni ba keroog ñuy wal buftu bi, nee na képp koo xamante ni waliyu nga awliya la rek, moom ay tànkam, ñaari tànkam mi ngi ci sa kaw loos, comme ni nga xamante ni arab yu leer la noonu la ko waxee. Mu ni wa qawluhu inna maqaamana, tamit wax na ba tey inna maqaamana inda Allah, nee na suñu place wala suñu maqaama ca Yàlla ci àllaaxira, nee na laa yasiluhu ahadun min al awliya, kenn mënu fa egg ci awliya. Mu ni wala yuqaaribuhu ahad, mu ngi ci Fatxu Rabbaani fi ma yaxtaaju ilayhi murid tijaani li Muhammad Tassawi. Mu ni kenn mënu fa egg, moom kenn mënta jot wilaaya googu, moo xam man kabura sha'nuhu wala man saxur, moo xam koo xamante ni mbiram lu yëkkatiku la, moo xam lu néew la. Mu ni inna jamia al awliya, mboolem waliyu, min asri saxaaba, ci li tàmbalee ci jamono saxaaba yi, ila nafx fi suur, ba keroog ñuy wal buftu bi, te mooy Israfil bu ñëwee wal buftu bi, mu ni laysa fihim man yasilu maqaamana, amul kenn koo xamante ni dina jot li nga xamante ne mooy suñ maqaama. Kon lii lañ waxoon ni ñoom moom lañ wax, ñu ne dañ leen ko sosal. La ca gën a yéemewaat mooy ba tey ci Fatxu Rabbaani, téere boobu bu Tasfawi bi, ci page 19, mu ni sabata an siqaat tasrixan, mu ni sax na ci ñoo xamante ne ñun xam lañ ñu maandu, tasrixan, mu nekk lu leer nañ loo xamante ne mimma la yaqbalu ta'wil, kenn mënu koo ta'wil, wax ni lii ak lee la ci namu, mais kon lu leer nañ la. At nas buñ ko waxee ci ulama al usul mooy maa la yaxtamil illa wajhan waxidan. An nas ci ulama al usul buñ ko waxee mooy ñi jàng, ñi déggee fiq, dafa am lu ñu tuddee adillatul alfaz, dalalat al alfaz. Dalalat al alfaz boobu dafa am lu ñu tuddee an nas, am lu ñu tuddee al zahir, at ta'wil ak yu ni mel. Nas mooy loo xamante ne lu leer la, mooy loo xamante ni laa yaxtamil illa wajhan waxidan. Buñ ko waxee benn mbir rek lañ ci mën a dégg. Moo tax mu ni sax na ci ñoo xamante ni ñu maandu lañ, tasrixan, loo xamante ni kenn mënu cee déggee lu dul lenn, mimma la yaqbalu ta'wil, annahu al qutbu al maktum. Cheikh Ahmad Tidiane Sharif mooy al qutb al maktum alladi bi nga xamante ni katamahu llahu, Yàlla daf koo nëbb. Alkat mooy nëbb, kitmaan ilm, yonent bi daan tere ku nëbb xam-xam. Kon Yàlla daf ko nëbb moom xut boobu, Jamia xalqihi, mboole mbindeefa mi, xatta al malaayika, même ñi nga xamante ne sax ñooy malaaka yi, Yàlla daf leen ko nëbb, illa nabi alayhi salatu wasalaam, ba mu des yonent bi alayhi salatu wasalaam. Bi muy jeexal mu ni wa xabaruhu sidq. Waaw, information ba mu joxe mu ni dëgg la. Kon fii ñi ngi saxal ni sax na ci ñoo xamante ni ñu xam lañ, ñu maandu, ni ki nga xamante ni mooy Cheikh Tidiane Sarif moom mooy alqutbul maktum bi nga xamante ni Yàlla daf koo nëbb mboole mbindeef yi, même ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy malaaka yi. Kon loolu seen wax la. Waaw, mais ñun li ñuy wax rek mooy wax dëgg Yàlla, li ñu yonente bi alayhi salaam wax mooy ñi gën ci génération et nit ñi mooy ñu nekkoon ci li nga xamante ni mooy sahaaba yi, xayru naasi qarni la wax, summa alladina yalunahum, summa alladina yalunahum. Kon ñi gën ci nit ñi wax dëgg Yàlla mooy ñi ja dundoon ak yonente bi alayhi salatu wasalaam, te mooy saxaaba mi, ña ca topp topp ca, ña ca topp topp ca. Amaana ku woote woo lii, wax dëgg Yàlla day nekk loo xamante ni dafa wuuteeg li nga xamante ni mooy texte yi jàngale. Ba tax yonente bi alayhi salaam waxoon na sax ni law anna ahadakum anfaqa misla jabali uhudin zahaban, bu fekkoon kenn ci yéen dafa financé lu toll ni montagne Uhud ci or, kooku mënta dab li nga xamante ni mooy saxaaba, même bu fekkoon dafa financé loo xamante sax mudd la. Mudd mooy quart li yonente bi alayhi salaam daan nattee, dañ koy tuddee saa, boo ko xaajee ñeent, loolu mooy mudd bi. Kon ki saxaab bi nga xamante ni moo saraxe woon loolu, wala sax xaaj bi wala nasifa, kooku ki saraxee lu toll ni jabal Uhud ci or mënta dab saxaaba yi. Kon wax dëgg Yàlla loolu dafa nekk loo xamante ni lu wuuteeg li nga xamante ne moom la texte yi jàngale, wallahu aalam. Waaw, kon li nga xamante ne moo ci topp rek mooy woote bi ñuy woote waa tariqa tijaniya, mu nekk seen téere nag loo xamante ni day firnde ni ñoom seen Cheikh Ahmad Tidiane dafa xam li nga xamante ne mooy kumpa. Te wax dëgg Yàlla kumpa moom kon ni ko Yàlla leeralee, Yàlla rek ko xam ak kum ko xamal ci ay yonentam. Moo tax boo demee ci rimaaxu xizbi rahim bu Cheikh Omar Foutiyu ci page tomb 1 ci page 42, mi ngi ni wa yambagi, dafa jaadu, lil muridi, ci ki nga xamante ne moo nekk ci yoon wi, soobu ci yoonu tijaan yi, an yactaqid, mu fas ci xolam, fi cheikhihi, ci cheikham Ahmad Tidiane, annahu yara axwaalahu, day gis li nga xamante ne mooy ay situation kullaha, lépp nag, kama yara al ashya fi zujaaja, comme ni nga xamante ne noonu lay gisee ay mbir yi buñ ko defee ci verre. Tey biteelu verre boo ci defoon li ci nekk ndox wala yu ni mel, dañ koy gis. Mu ni dafa jaadu ci ki nga xamante ne moo sóobu ci yoon bi mu fas ni sëriñam mi ngi gis li nga xamante ne mooy situation yépp comme ni nga xamante ne noonu lay gisee mbir yi ci bu fekkee dañ koy def ci verre, parce que verre lépp nga gis li nekk ci biir. Kon loolu mi ngi seen téere yi, kon ni ma ko dugalee page 42 ci tome bu njëkk bi. Muhammad Saih moom moo ñëw firndeel loolu sax ci téere boobu ñuy wax Bughyatul Mustafid ci page 304, mu ni wa min ixbaarihi aw wa min axbaarihi, am na ñoo xam dañ ko kii, mais ci téere wa min ixbaarihi lañ def, am ñoo xam dañuy def wa min axbaarihi. Am bokk na ci li muy informé ci wàllu kumpa mooy an tariqi kashfihi, da nga xamante ne da koy jaale ci tariq kashf. Kashf waxoon nañ la benn terme la boo xamante ne sufiyanke ñoo ko utilisé, mu nekk loo xamante ne ñoom mën nañ cee xamee li nga xamante ni mooy diine wala ñu ciy tettal ay mbir, li ñu tuddee kashf mooy wuññi dara, xam dara. Mu ni bokk na ci li nga xamante ni mooy xam bi mu xam kumpa te jaayee ko ci kashf radiyallahu anhu, mooy ixbaaruhu, informé bi nga xamante ni informé na ko bi umurin, ci mbir yoo xamante ni lam taqa, tabbiwul, illa baada wafaatihi, lu dul ginnaaw bi nga xamante ni génn àdduna. Kon nekkite moom am na mbir yu informé woon yoo xamante ni tabbi moom tabbi lu dul ginnaaw bi nga xamante ni génn àdduna moom Cheikh Tidiane, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Mu ni imma bi tasrix aw bi talwix. Loolu nag moo xam daf koy nekk mu nekk loo xam lu leer lu mu wax, wala mu nekk loo xamante ni lu mu junj la. Kon am na ci mbir yoo xamante ni ci wàllu kumpalaaj woon informé na ko woon, mais ginnaaw bi mu génnee àdduna ci loolu la tàbbi. Moo xam nag loolu dafa nekk yu leer, moo xam dafa nekk yoo xamante ni luñ junj la. Loolu mi ngi ci Bughyatul Mustafid ginnaaw bi mu ñëwee confirmé loolu. Ñun nag li ñuy wax mooy Yàlla moom li mu wax rek mooy aalimul xaybi fala yudhiru ala xaybihi ahadan illa man irtada min rasul. Yàlla moo ni moom rek moo xam kumpa, du ko feeñal ci kenn wala mu xamal ko kenn lu dul ku ko soob ci ab yonentam. Yàlla mu ni woon sootu jinn, Yàlla mu ni sootu naml, qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al xayba illa allah. Amul kenn ku xam kumpa, moo xam ci asamaan ak ci suuf, lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Même malaaka yi xamuñu kumpa, yonent yi sax xamuñu kumpa lu dul leen Yàlla xamal. Kon kumpa moom wax dëgg Yàlla, Yàlla rek ko xam. Kon loolu dafa wuuteeg li nga xamante ne mooy texte alquran yi, wallahu aalam. Waaw, bokk na tamit ci li nga xamante ne moo ci topp mooy jawharatul kamal bi nga xamante ne waxoon nañ ko ni laataa nga koo jàng dañ ci charte li nga xamante ni moo yor njàpp. Loolu dañ ko cee charte, te waxoon nañ ko ñu luñ sos la, ndax dañ ci charte yor njàpp bi nga xamante ni mooy njàpp ndox, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam buñ koy jàng day teew ak ki nga xamante ni moom mooy ñi nga xamante ñooy saxaaba yi, mooy xulafa al arbaa, Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali dañuy teew, rawatina ci jànguk juróom-ñaareel bi. Kon ñoom loolu lañ ci wax. Dañ ciy charte tamit ñu lal benn mbalaan boo xamante ni bu laab la, boo xamante ni dina yaatu lu toll ci juróom benn nit. Comme yonent bi alayhi salaam day teew ak ki nga xamante ni mooy saxaabaam yi, mooy xulafal arbaa, mooy ñeenti ñi, Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali. Kon loolu ci seen téere yi la nekk. Moo tax boo demee ci addurratul xarida sharxul yaqutatil farida bi Muhammad an Nadifi bind, da nga ciy fekk loolu ci page 100 ak 199 ak 200. Waaw, doon sax moom Muhammad an Nadifi dañuy wax ne mooy mudawwinu tariqa. Waaw, mooy bokk na ci nga xamante ni ñu doon tadwin la ci tariqa bi. Kon boo demee ci li nga xamante ni mooy page yooyu, da nga ciy gis daf ko utal sax ab fasl, ab bunta ngi nii boo xamante ni day wax ci shurutu tahara al maiya, ci charti laabu ndox li jawharatil kamal fi madhi sayyid rijal. Nga xamante ni cosaan ay nazm la, ay abiyaat la yoo xamante ni daf koo sharaa. Waaw, moo tax dama lay jàngal abiyaat pare doog a ñëw ci shara bi. Mu ni wala budda min taharati almaai fi llati bi jawharati alkamali tudaa bi xadrati. Waaw, bi 20 abdil min salati alfaridati li fardi tayammumin li ajli darura wa ajzin an altaharati alxabasiya wa dayqi almakani an julusin li sittatin wa daa fi makanin waasicin gayri tahirin fa tutla bi tahirin sagirin ka xalwatin. Gis nga, kon loolu moo ngi ci page 119, nga xamante ne daf ko utal ay charte pour jawharatul kamal. Mu ni wala budda, lu mënta ñàkk la, min taharati ay min charte taharatil ma, lu mënta ñàkk la ñu charte ci li nga xamante ne mooy laabu ndox ci booy jàng jawharatul kamal. Moo tax laabu li nga xamante ne mooy tiim du ci doy, kon faaw nag nga def li nga xamante ni mooy laabug ndox. Kon loolu dañ ko charte ci jawharatu li nga xamante ne mooy kamal. Ni ki noonu tamit boo delloo ci page 200, muy wax ni dañ ci charte tamit, mu ni dañ ci charte tamit li nga xamante ni mooy lal mbàjj moo xamante ni wala mbalaan moo xamante ni mu laab la. Waaw, alfiraasu tahir alladi yasau sittat min annaas. Mu ni li annahu sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonente bi alayhi salaam yaxduru day teew, wal xulafa al arbaa ak ñi nga xamante ne ñooy ñeenti xalifa yi radiyallahu anhum inda saabiati min al jawhara, bu fekkee dañuy jàng li nga xamante mooy jawharatul kamal ba ci juróom-ñaareel. Kon yonente bi alayhi salaam day teew ak li nga xamante ni moom mooy ñeenti xalifa mi, yal na Yàlla kontaan ci ñoom. Kon lii mooy li nga xamante ni moom la ñu waxoon, ñun dañ ko sos ci seen téere yi la nekk. Ba bu ko defee li ñuy wax rek mooy wax dëgg Yàlla, yonente bi alayhi salaatu wassalaam, Quran bi nga xamante ni moo gën ci waxu Yàlla, wax dëgg Yàlla yonente bi alayhi salaam da daan jàng yenn saa mu yor njàpp, yenn saa du yor njàpp, comme ni ko ni mu saxee ci ay hadis. Wax dëgg Yàlla bu ko defee mooy kon waxu Yàlla gën a tedd moom Quranu karim, te nag chartuñ ci loolu. Kon nag bu fekkee ni nit dafa ñëw charte ci leen nangam, loolu day laaj li nga xamante ni moom mooy dalil, mooy ndëslaay. Kon loolu lu nekk seen téere yi la, mais nekkul lu ñu sos, wallahu aalam. Waaw, bokk na ci li nga xamante ni moo ci topp mooy waxoon nañ ni ak tijaan yi dafa nekk seeni téere, mooy dañu gëm ni amul kenn koo xamante ni mën na dugal nit aljanna lu amul benn réglé, bila xisaabin wala iqaab, kurul ki nga xamante mooy Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Donte sax nit ki maam àndandoo bi def nañ lu ñu mënti def ci ay bàkkaar ak bàkkaar yu mën a toll. Loolu boo demee ci rimaaxu xizbi rahim ala nuxuuri xizbi rajim bu Cheikh Omar Fouti Tall di nga ko ci fekk ci tomu 2 ci page 68. Mu ni wa qaala radiyallahu taala anhu wa ardah, moom mi nga xamante ne mooy Cheikh Tidiane Chérif wax na, mu ni wa laysa li ahadin, laysa nafi la day dàq, wa laysa li ahadin maam jaaduwul ci kenn wala du ñeel kenn min ar-rijaal ci li nga xamante mooy góoru Yàlla yi, an yudxila kaafata ashaabihi, mu dugal mbooleem àndandoomi aljanna, aljannata bi gayri xisaabin wala iqaab, ci loo xam ne amul benn réglé, amul benn mbugal. Mu ni walaw amilu min alzunubi ma amilu, donte sax def nañ ci ay bakkaar ak lu ñu mënti def, wa balagu min almaasi ma balagu, ak bakkaar yi lu mënti toll ak mooy Yàlla yi. Mu ni illa ana waxdi, ba mu des man dong. Kon moom Cheikh Ahmad Tidiane Chérif moom lañ tuxal ci moom ni wax na ni kenn mënta dugal ñi ko topp àjjana ku dul moom, te dugal boobu du am réglé, du am li nga xamante mooy mbugal. Kon loolu waxoon nañ ko ñu ni loolu luñ sos la, mais nekkul lu ñu bind. Mi ngi ci rima xizbi rahim bu Cheikh Omar Fouti. Kon li ñuy wax foofu rek mooy ko dëgg Yàlla lii sax yonente bi alayhi salaam amu ko woon, ndax yonente bi alayhi salaam Abu Talib bi muy génn àdduna toogoon na, Abu Talib ku sonnoon la ci moom, waaye nag mujjut a tuub. Yonente bi alayhi salaam jooy na sax bi nga xamante ne nee na ko waxal baat boo xamante ne mooy laa ilaha illallah kalimatun uxaaju laka biha inda Allah. Waaw, waxal baat boo xamante ni mooy laa ilaha illallah, bu ko defee mu mën a nekk sa lay ëllëg ci kanamu Yàlla.
Mais wax ko woon, ndeysaan, mu dee ci li nga xamante mooy ak yéefar, mooy Abu Talib. Ci la Yàlla wàcce woon, ci la yonte woon ni kon naa la jéggalul Yàlla fekk terewuñ ma. Yàlla wàccee ma kaana linnabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Kon loolu wax dëgg Yàlla yonente bi alayhi salaam amul dugal kenn àjjana ci loo xamante ni du mbugal ak tamit du am li nga xamante ni mooy réglé loolu Yàlla rek, parce que àjjana ci loxo Yàlla la nekk wax dëgg Yàlla. Kon lii dafa nekk tamit loo xam nekk seen téere la, mais àjjana moom ci loxo Yàlla la nekk, wax dëgg Yàlla moo fay dugal ko neex. Yonente bi alayhi salaam sax amu ci li nga xamante ne mooy accès. Waaw, dina ramb moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye nag dugal nit àjjana ci lu amul réglé, amul tamit li nga xamante ne mooy benn xisaab, loolu wax dëgg Yàlla dafa laaj li nga xamante ne mooy preuve bu bàyyi ko ci diine. Kon loolu moom moo ci aju woon, wallahu alam. Waaw, li nga xamante ne moo ci topp mooy li nga xamante ne moo nekk seen téere yi ba ñu jàpp ni képp koo xamante ne rek jël na werd tijaniya, kooku dafa nekk koo xamante ni ku ñu goreel la ci safara. Kon loolu boo demee ci téere ba di Fathu Rabbani fii ma yaxtaajuhu al muridu tijani wala fii ma yaxtaaju ilayhi al muridu tijani, da nga ko ci fekk ci page li nga xamante ni moom mooy 15, comme ni nga xamante ni noonu lañ ko cité noonu. Kon fii dafa ni qaala li sayyidul wujud sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi de moo wax ni Cheikh Ahmed Tidiane ni ko anta min al aminin, yow de bokk nga ci ñi nga xamante ni dañu am sécurité, ak wa kullu man ahabbak, ak képp ku la bëgg, min al aminin. Waaw, après bi mu demee ba ci phrase bi di jeex mu ni wa kullu man axada werdaka fa huwa muharrarun min an naar, ak képp koo xamante ni tamit jël na sa werd, kooku de dafa bokk ci nga xamante ne dañ koo goreel li nga xamante ni mooy safara. Kon lii tamit ci seen téere la nekk, boo demee ci Fathu Rabbaani ci page 15 bi da nga ko ci fekk ci suuf, mu ni wa kullu man axada werdaka fa huwa muharram min an naar, képp ku jël sa weer tamit dañ koo goreel ci li nga xamante mooy safara. Foofu ñu li ñuy wax rek mooy kon li ñu waxoon sànq, wàllu safara ak àjjana moom ci loxo Yàlla nekk. Nit ki tamit jël ci li nga xamante ne mooy responsable, wax ne moo garantil ki àjjana wala keneen, comme ni ko ñu bëri di defee tey ni maa garantil nit àjjana wala ku dugg sama tarixa nangam ak nangam. Loolu wax dëgg Yàlla dafa laaj li nga xamante ne mooy preuve ci téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaam. Àjjana moom wax dëgg Yàlla kenn xamul kan moo fay dem ak ku fa dul dem, ni ki noonu tamit safara. Waaye dañuy ñaan Yàlla mu booleen ci ñi nga xamante ni dañuy jëf lu baax, tënku ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ba mu tàbbal ñu fi nga xamante ne mooy àjjana ci yërmandeem. Wallahu aalam. Waaw, li nga xamante ni moo ci topp mooy li aju ci wàllu wahdatul wujud bi ñu waxoon keroog ci beneen page, mais tey amaat na ci beneen page bu mu ñëw. Mooy boo demee ci Jawahirul Maani wa Bulughul Amani bu Ali Harazim, ci tome bu njëkk bi ci page 136 ak 137, dañ gis ni foofu bi muy shara wax ji nga xamante ne moom la Yàlla wax ni walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawan wa karhan, mu ni fa kullu aabidin, képp koo xamante ne day jaamu, aw saajidin wala muy sujootal, li gayrillahi, ku dul Yàlla, fi zahir, ci li feeñ. Maanaam képp koo gis muy jaamu lu dul Yàlla wala di sujootal ku dul Yàlla ci li feeñ, nee na fama abada, jaamuwul, wala sajada, sujootalul, illa lillahi taala, lu dul, nee na jaamul ak sujootalul lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Lu tax? Mu ni li annahu huwa almutajalli fi tilka al albas, ndax Yàlla moo feeñ ci mbir yooyu. Wa tilka al maabudaatu kulluha, nee na mboolem yooyu ñuy jaamu yépp nag, nga xam dañu leen di jaamu ci walees ku dul Yàlla subhanahu wa taala, mu ni yooyu yépp tasjudu lillahi, day sujootal Yàlla, wa taabudu, di ko jaamu, wa tusabbihu, di ko sabbal. Kon lii dafa nekk loo xam lu leer la, mooy ki nga xamante ni mi ngi jaamu ku dul Yàlla, kooku ci li feeñ mooy Yàlla lay jaamu, parce que Yàlla moo feeñ ci mbir yooyu. Kon loolu wax dëgg Yàlla dafa nekk loo xamante ni lu leer la. Waaw, moo tax sax bi mu egsee ci wax ji mu wax ni innani ana allahu la ilaha illa ana fa'buduni, ci même page bi, page 137, mu ni wal ilahu fi lugha huwa al maabudu bil xaq. Waaw, al ilah bu ñu ko waxee ci langue arabe mooy ku ñuy jaamu ci dëgg, loolu lu wér la, Yàlla subhanahu wa taala la ñuy jaamu ci dëgg. Mu ni waaye Yàlla wax ji mu wax ni laa ilaha illa ana, amul kenn koo xamante dañ koy jaamu ku dul man, nee na yaani li muy teg mooy laa maabuda gayri, duñ jaamu ku dul man subhanahu wa taala. Mu ni wa in abada al awthan, même bu fekkee ni sax dafa jaamu li nga xamante ne mooy xërëm, man abada, koo xamante ne jaamu ko, mu ni fa ma abada gayri, jaamu lu dul man. Waaw, kon ki nga kon lii wax dëgg Yàlla dafa nekk loo xam lu leer la. Kon ki nga xamante ni moom la ñu war a jaam mooy Yàlla, mais ki nga xamante ni jaamu na keneen ku dul Yàlla, boo xoolee dëgg-dëgg jaamul ku dul Yàlla. Mu ni wala tawajjahu bil xudu'i wa tadallul li gayri. Kon dafa nekk loo xamante ni lu leer la. Mu ni kooku ñooñu def loolu, même bu fekkee jaamuwuñ ku dul Yàlla, dëgg-dëgg mooy la ñu jublu, jubluwuñ lu dul ak toroxlu lu dul ki nga xamante ni mooy borom bi subhanahu wa taala. Loolu mi ngi ci Jawahirul Maani wa Bulughul Amani bu Ali Harazim, tome numéro 1, page 136 ak 137. Wallahu alam. Waaw, li nga xamante ni moo ci topp mooy li ñu waxoon ni dañoo bind seen téere yi ni ki nga xamante ni moo nekk ci tariqa bi amul droit di critiquer wala muy noono wala muy weddi ki nga xamante ni mooy cheikh bi nekk ci Li nga xamante ne mooy tariqa bi. Loolu Alfatxu Rabbaani leeral na ko, ni ki noonu tamit Cheikh Omar Fouti ñëw na ci Rimah confirmé ko. Boo demee ci page 27 ci Fatxu Rabbaani, mu ne: wa iyaaka ya axi, na nga moytandiku yow sama mbokk, min al inkaar, di weddi, ala awliyaillah, ci wali Yàlla yi, li anna al munkir alayhim, ki leen di weddi, saaqitun, ku rot la, wa haalikun fi dunya wal axira, waaye ku alkul tamit ci àdduna ak alaxira. Mu ni wa huwa fi laanatillahi wa muxaarabatihi, dafa nekk ci li nga xamante ni moom mooy rëbbu borom bi subhanahu wa taala. Loolu nag wax ju général la joo xamante ni lan lañ ci nam, ñen ñooy awliyaullah? Awliyaullah ni ko Yàlla xamlee woon mooy: ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Kon képp ku gëm Yàlla, ragal ko rek, ci wàllu Yàlla nga bokk yi. Kon bu fekkee ñooñu lañ ci namm, waaw, ñooñu wax dëgg Yàlla dañoo teg seen tànk ci li Yàlla digle, ñooñu kenn du leen weddi, mais dañ leen di ñaanal Yàlla topp leen ci li nga xamante ni lu baax la. Waaye nag bu ñu defee erreur, kenn du leen topp ci loolu. Moo tax Yàlla ma noonu: wattabi sabila man anaaba ilay, na nga jaar ci yoonu ki nga xamante ni moo jaar ci man. Waxul nga topp ko de, man anaaba ilay de, waxul nga topp ko man, déedéet, sabila man anaaba la wax, yoon bi mu jaar. Nga xamante ni yow yoon boobu ngay topp, moom bu demee ba wàcc yoon bi, yow da ngay continuer. Waaye bu fekkee nit ki nga topp ci boppam, wax dëgg Yàlla bu demee ba wàcc yoon bi, yow tamit da ngay wàcc yoon bi. Kon loolu lu jar a leeral. Bi ci topp, Cheikh Omar Fouti Tall moo confirmé ci téeréem ci page 42 ci Rimah, tome numéro 1, mu ni: wal muridu, ki soobu ci yoonu tijaaniya, laa yambagi lahu, jaaduwul ci moom, an yactarida ala cheikhihi, waaw, muy diingat ki nga xamante mooy cheikham. Wa man ictarada, képp ku diingat, ala cheikhi, ci cheikham, mu ni faqad xaraja min daairatihi, képp ku diingat ki nga xamante ne mooy cheikh, génn nga ci li nga xamante ne mooy kuréelam. Kon loolu wax dëgg Yàlla dafa nekk loo xamante ne lu doy waar la tamit. Mais li ñuy wax rek mooy bépp doomu aadama day juum, waaye képp koo xam ne teg na tànkam fa ko Yàlla digle ak yonente bi alayhi salaam, wax dëgg Yàlla dañ ko war roy ci loolu, roy ko ci lu baax. Waaye nag bu demee ba def li nga xamante ne mooy njuumte, parce que ñëppay juum, wax dëgg Yàlla, jalla man laa yuxti, waaw, ñëppay juum. Yonent bi moo ko wax: kullu bani aadama xata. Loolu du samay wax, wax yonent bi la. Ñëppay juum, waaye ñi gën ci ñi juum mooy buñ juumee tuub. Kon loolu wax dëgg Yàlla dafa nekk lu leer. Ku juum nag, wax dëgg Yàlla duñ la topp sa njuumte, mais dañ lay ñaanal Yàlla njéggal, bu ko defee daal di topp ci yoon bi. Moo tax Yàlla mu noonu: wattabi sabila man anaaba ilay, na nga topp yoonu ki nga xamante ni moo jëm ci man, mais waxul nga topp ko moom nit ki. Kon kenn du topp nit, mais yoon bi nga xamante ni moom la topp moom la ñuy topp, bu fekkee nag yoon boobu dëppoo nag li Yàlla jàngale ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñi ngi taxaw foofu, lii mooy li jàppandi woon. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lépp loo xamante ne wax nañ ko fi rek mu jub ci borom bi la, lu ci dëng ci ñun la. Suñ jubluwaay rek moo doon leeral. Yàlla nañu Yàlla won dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg, ñu topp ko, mu wan ñu neen ba ñu xam ne mooy neen, ñu daal koy moytandiku. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Waaw mbokk yi, kon li nga xamante ne moom la ñu tëjee rek mooy li ñu tàmbalee woon wax ni ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ay jullit lañ. Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu moom, mooy ki nga xamante ni moo ñu digal ni nañ ko jaamu, yónni ci ñun ab yonente muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu nag mooy li ñuy laaj buñ duggee ci biir bàmmeel, te bàmmeel lu ñu jege la. Waaw, kenn xamul kañ ngay dee, man wala yow, suba, ginnaaw suba, day yàgg du yàgg, Yàllaa xam. Li ci am solo rek mooy li nga xamante ne moom la la Yàlla sant tam yónni ci woon yonente bi alayhi salaam, saxaaba yi dundoon ko ba Yàlla gërëm leen ni radiyallahu anhum wa radu anhu, mooy yoon bi nga xamante ne moom lañ garanti ni moom la Yàlla gërëm, Yàlla matal ko mat sëkk. Yoon boobu ñépp ci lañ war a jaar, muy man, muy yow, muy keneen. Kon loolu mooy li ñuy laaj buñ duggee ci biir bàmmeel. Waaw, li ñu lay laaj comme ni mu ñëwee ci xadisul Bara ak xadis Anas, mooy ñetti laaj yu tënk, waaye nag yu ëmb ay maanaa yu yaatu. Man rabbuka, kuy sa borom. Man nabiyuka, kuy sa yonent. Maa diinuka, lan mooy sa diine. Kon kenn du la laaj kan mooy sa baay, foo bokkoon, foo féete woon, lan ak déedéet, yooyu yëpp duñ la ko laaj, yii lañ lay laaj. Kon mu nekk mbir yoo xamante ni jar a bàyyi xel la, te doomu aadama nag bàmmeel lu ko jige la. Bu ko defee lañ koy laaj foofu, na góorgóorlu fexe wéral loolu ci moom, xam ko, dund ko ba dajeeg Yàlla mën a am li nga xamante ne mooy ngërëmam. Leen lu wuteeg loolu nag, wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ne nekk na ci, bu boobaa lépp loo xamante ne arrivé na ko ëllëg, fala yalumanna illa nafsa, bu mu yedd ku dul boppam. Bu ko defee kon liñ bëgg a wax rek mooy ñun ñëpp ay jaam lañ, dëgg la ñuy wër, fu ñu ko fekk dañuy jël. Lu wuteeg moom nag, wax dëgg Yàlla, dañ koy bàyyi, topp li nga xamante ne mooy dëgg te ñaanal borom bu fekkee dafa juum. Waaw, loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax li imam Malik doon wax rek ndeysaan, bi mu nekkee ci bàmmeelu yonente bi alayhi salatu wasalaam, ni képp koo gis dañuy jël ci moom di delloo ci moom ba mu des kenn, mu yonente bi alayhi salaam. Kon kullu bani aadama xata. Kon du ñu sellal nit, wax dëgg Yàlla, wala màggal ko ba teg ko foo xamante ne waxam dañ koy jël di ko yemale waxu Yàlla, waxu yonente bi. Loolu moom duñ ko def, xalaatuñ ko, suñ dara jaraluñ ko. Kon liñ bëgg a wax rek mooy liñ fi gaaral ci ay téere lañ ko jëlee teg fi, nekkul lu ñu sos wala lu ñu fent. Waaw, amuñu sax capacité bu fent ko, mais ba tax na kon Li ñuy wër mooy dëgg, te leeral dëgg boobu, comme ni ko Imam Malik doon waxee, mi ñuy askanoo ci ñun ñëpp ci ngiram, mooy jarul xuloo, jarul ŋaayoo, jarul xeex, jarul saaga, waaye jarul ta maam def lenn, waaw, di xas nit keeg di ko yekk loo xamante ni maam loolu lépp amul benn njëriñ. Waaw, mais kon yooyu yëpp jaru ko, jarul yëkkati sa baat sax. Dëgg moom boo koy leeral, leeral rek. Yàlla moom xolli képp kum namm ci yow njub dina la wan dëgg nga topp ko, kum namul ci yow njub nag ñu xam ne wax dëgg Yàlla kooku nangul ci yow li nga xamante ni mooy njub. Mais Yàlla nañu Yàlla wan dëgg, dëppale ñoog loolu bañ topp ko, waaye wan ñu neen mais maam daal ñu koy soril. Kon lii rek lañ bëggoon wax, di wax ni mbir mi mi ngi noonu, jarul xuloo, jarul xiiroo, jarul ŋaayo, jarul mer. Mais bu fekkee dañuy gëstu ci wàllu xam-xam, li ci am solo rek mooy indi ay preuve. Képp kuy tontu na tontu ci preuve, koo xamante ne tontuwul ci preuve tamit mu daal di noppi. Kon loolu mooy li nga xamante ne mooy diggu doomu. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla dimbali xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba teg leen ci njub, ñu topp li nga xamante ni mooy diine bi Yàlla gërëm te garanti ko, muy benn diine boo xamante ni beneen melul ni, te mooy li Yàlla wàcce woon ci yonent bi ba ni ko al yawma akmaltu. Kon boobu rek mooy diine bi ñu garanti. Keneen ku fi woote leneen lu dëppoo moom, dañ na la falilahi xam, dañ lay ñaanal Yàlla, soññ la ci loolu, encouragé la. Mais buñ fekkee lu wuteeg loolu nag, wax dëgg Yàlla duñ ko jël, ndax jël loolu, jël lu wuteeg diine bi, wax dëgg Yàlla nekk loo xamante ne lu ñu yoonal la ci ñun la. Kon loolu rek lañ bëggoon fàttali suñu bopp, fàttali ko mboolem jullit, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ko mboolem mbokk jullit. Hada wallahu taala ala wa alam, wa salli allahuma wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu beneen yoon, di leen ziar bu baax, di jaajëfal sunu cheikh bi, cheikhana Mouhammad Al Amin Diop. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu xayran. Leerali leer na nañ te tegu na ci ay adilla. Waa kay, lépp lu nekk li nga xam ne wax nga ko rek, yaa ngi ko basé wu ci ñoom seen ay aqaid, wante ci seen ay téere yoo xam ne ñoom ñoo ko bindal seen bopp. Loolu nekk ay mbir yu leer, waaw, nekk ay mbir yu leer, muy wane tamit ne kii nga xam ne mooy seytaan dafay taaralal nit ay mbir, waaw, ba dinañ jéggi dayo te duñ yëg ne jéggi nañ dayo, jéggi dayo yoo xam ne képp ku nekk boroom xel, waxuma la boroom xam-xam, boroom xel, boo déggee lii di nga xam ne lii moom nekkul ay wax yu yenu maanaa yu dëppoo ak li nga xam ne mooy diine ju sell ji nga xam ne mooy islaam. Sunu boroom joxoon ñu ko, jaarale ko ci ndawam, te tënk nga ne lu am solo mooy sunu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yónni jox ko njub, te matal na lépp li nga xam ne boroomam digaloon na ko mu daal di koy joxe. Waaw, Yàlla na sunu borom nangu ñaan yooyu ngay ñaan, sunu borom defal ñu tawfiq fi dunya wal axira, wante boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy dimbali dëgg, wante dañuy sax ci dëgg, wante musal ñu ci ñuy bokk ci ñi nga xam ne dañuy parparloo ci ay kuréel. Waa kay, macha allah, barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.